Maay magi Malick Gakou. Waaw, Malick Gakou fii la ne ma sëkk, maa ko yar, fii la nekkoon. Léegi di yaay ci Ahmed Aïdara, moom dafa ñëw rek def ma yaay. Waaw, ñu yàgg lool nag man ak ñoom. Léegi mu teg mu jël Malick Gakou def ko mag. Malick Gakou di ko jàpp, di ko dinaa la def maire, di ko jàppale ba tey mu def ko maire. Te su fekkee ñoom ñëpp sama kër gi lañ yaroo, ñoom Ahmed ak Malick Gakou ñëpp, il faut ma lu leen intéressé na ma intéressé. Te kon il faut ma jàpp ci affaire yi. Bu ñuy politique, ñoom lu ñu mën a def dinaa ci jàpp. Waaye man loolu la Yàlla dogal, du ma politique, ndax neewu ma dara ci affaire politique bi, jëluma ci benn kii, waaw, jëluma ci benn responsabilité. Waaye nag lu ñu ne maa nga ca, lu ñu ne rek maa nga ca, ndax Ahmed defal naa ko fii meeting ci fin wu kii bi, à 2 jours ci kii bi, fermeture kii bi. Kon nag bien que du ma politique, waaye du ma politique responsabilité, mais nag lu ñu ne rek ñoom maa nga ca, ndax mënoo bokk ak nit ki ni muy dugg, li muy yëngu doo ci yëngu. Ndax affaire bi dafa amoon enjeu bu ngand, waaw, mais Yàlla def na ñoom ñu dem te comme ni ñu waxee, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamina. Kontaan lool la ñu def, ñun la ñu def coalition bi, kontaan rek la ñu def, waaw, ndax Yàlla def na ci jàmm, niñ ko bëggee woon noonu la déroulé, diñ ci doon xaar noonu lañ ci, loolu lañ ci am. Kon nag dañoo sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Peeru xam nga suñu fii, suñu quartier bi, quartier politicien la, kii bu nee ngi fi, waaw, quoi, ci ñoom presque parti bu ne am na fi kii, am na fi mbër mu ngemb, waaw. Loolu moo tax ma ne enjeu bi dafa kii yoon, ndax parti fu ne am nga fi koo ngemb, loolu la woon. Yii loolu koy mënatuma koo nettali, mënatuma koo nettali, ndaxte bi affaire bi amee ñëpp dañoo daal di daw jóge ca école ba ñëw, ñaa di koy lu gaaw gaaw laa ko fii sama buntu kër, ñaa di woo tëgg yéeg lépp, affaire yi neex lool. Ci guddi gi fi lañ nekk ba 2 heures du matin. Am Ahmed yàgg naa pare, ndax Ahmed 7 ans ngi nii muy wër lii, waaw, 7 ans ngi nii, yàgg naa pare. Ba mu ko dalee pare yàgg na. Li ñuy xaar ci moom xanaa mu ñun la ñu manqué woon ak askan wi la ñu manqué woon ci Géejawaay, Ahmed taxaw defar ko. Waaw, ñun daal loolu la ñuy xaar ci Ahmed, ndaxte wax dëgg Yàlla amoon nañu problème lool, ndax affaire yi sonnoon nañu lool. Waaye daal li ñu bëgg mooy Ahmed mu taxaw taxawaayu ku nar a defar Géejawaay. Waaw, te xam naa ne noonu bu ko taxawee dana ko defar, ndax xam naa magam Malick Gakou du ko ba, lu mu ci mën dana ko jàppale, lu mu ci mën dana ko conseiller, lu mu ci mën dana nekk ci wetam. Am na ñoo ne tamit ñoo xamee ni tamit ñoo duñ ko bàyyi ci dara, ndaxte ñun Géejawaay gi dong la ñu am, te ku jàppale askan wi rek jàppale nga ñu. Tax yaakaar nañ ne Ahmed ak ni mu taxawoo woon askan wi ak ni mu ci yàggee bëgg, dana taxaw, dana leen taxaw. Nee naa la depuis 7 ans, 7 ans mu ngi ci terrain bi, depuis 7 ans mu ngi ci terrain bi, te dafa am mouvement Géejawaay laa bokk, fa la bokk, fa la def, te fu ne taxaw na fi fii ci Géejawaay. Du amul weekend, amul dara, jour bu wàccee fee fa muy liggéey ñëw na, bu ñëwee mu ngi dugg ci dëkk bi di gis population bi di moom fu mu dem wax ko fa. Nee na Gakou moo ko teg ci mairie bi, ndax moom moo waroon a toog mu teg ko ci population bi. Gakou leen doon réclamer, mais mu teg ci Ahmed. Yàlla mi dara tëwul, population bi bëgg ko ak lu baax li mu fi def ak ni mu ko jàppee ba Yàlla may ko tey mu nekk maire. Mais présidentiel fu mu dem wax ko fa, nee na présidentiel moom présenté wul, buy def présidentiel Gakou lay jàppale, waaw.
Léegi nag ñun sawar nañ wax ci Ahmed Aïdara, ndax Ahmed Aïdara moo wax dëgg Yàlla ku baax la, ko yëg nit ñi, ko amuk taalibe, ndax ñun kat ci koñ bi lañ nekk, suñ kër fii lañ dëkk, ñu ngi dëkk ci Lawba yi. Man maay Ablaye Sall, man maa ngi dëkk Daaru Musti, waaye Ahmed Aïdara fii laa ko xamee. Waaye wax dëgg Yàlla li ma xam ci moom ak mbaax laa xam ci moom, te yaakaar naa magi waa dëkk bi, waa koñ bi moom jàppale na leen bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom ñëpp mi ngi leen taxawu. Weeru koor bu jotee fii lay wàcce ay teraangeem di ko séddale waa koñ bi. Kooku nag te ginnaaw amagut, Yàlla def na nag mu jël maire bi, ñu ngi Yàlla ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko cet, defal ko li mu bëgg ci maire bi, maanaam defal koñ bi rek a tax a jóg nag, ndax moom wax dëgg Yàlla ku baax la, ku yaru lay nag, ndax boo déggee ni muy waxee ci rajo bi rek nga xam ne ku yaru la. Ñun nag ay mbokkam lan, moo tax ñu taxaw ko nag pour mu mën a jàpp jël maire bi, te Yàlla def na jël na maire bi. Kon nag kontaan nañ ci baax a baax a baax a baax a baax.
Yàlla daal na ko Yàlla defal cat daal.
Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañ ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Te la ma doon ñaan lépp, Yàlla may na ma ko. Ameth dafa judd fii, raame fii, màgge fii, di def nag ci koñ bi lu rafet. Ameth moo nu jëkk a wàcceel fi ay saakuy ceeb. Ameth reyal nañu fii nag. Ameth defaral nañu fi morgo. Lu Géejawaay jooy wala lu ñu jàmbat, bu ko Ameth yëgee faj ko. Ba ni mu jote ci teraanga ji, yal nay ndamam. Yal na ko Yàlla defal yan bi woyof toyyi ci moom. Gudd fan rek lañu koy ñaanal. Ameth du jooyloo mag, du jooyloo gone, te lu ma am bokk kook ñun. Kon noo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla nag ñi mu ko àndaloon, gone yi mu ko àndaloon di ko dox yépp, yàlla nañu fekkee njariñ li ak barke bi, xéewal yi. Yàlla bu leen dara wut seen ginnaaw, yàlla nañu teewe lépp. Di ko sant nag, di ko ñaanal Yàlla. Sunu xol sedd na ci guy yi ci moom. Yàlla na xolam sedd guyu ci ndam li. Mu ànd ko ki rakkam nag, ànd ko ak waa koñ bi. Kenn neewul noo Ameth bi, Ameth rek la ñuy dégg. Ameth, bu ma toogoon fii di lim li mu def ci koñ bi, kon defe naa ni de fi laay toog ba jant bi sotta du yegg. Ameth am na yar. Ameth du xam fakk, du miin bañ. Reem jooju nga koy gisee ak saa yoo nee Ameth amul far fii far fii, jikko ji benn la, jikkoy perkaal la yor, weex doru rek, noonu mu mel rek la mel. Kon nag ñun ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, barke Mouhamed maamam, lu mu am yal na barkeel, lu mu am yal na ca jàmm ak xéewal mujj. Loolu rek la ñuy ñaanal Ameth, ndax bu ma toogoon di wax lépp sax du jeex. Li ma ci mën a wax rek laay wax. Ameth daal gudd fan ak wér. Samedi laa ko vocal ni ko Ameth, yal na nu am dimanche jàmm ak altine, alhamdulilahi rabbil alamina.
Di ñaanal Ameth rek ndam ni jikko. Man nag wax dëgg Yàlla yàgg naa ci koñ bi ak moom, ndax def naa fi presque 25 ans. Kon koñ bi am na lu ma fi xam. Te Yàlla dogal na tamit mu ñu nekkoon feek moom, mu nekk ku rafet, ku rafet xol, ku am yërmande ak ku am yëg ci doomu aadama. Ndax ñun ñi ay taximan lañu, fii la nekk ak moom. Waaye Yàlla dogal na fu mu fekk fu ne ak fu mu romb fu ne di leen jox cër bi mu war a jox. Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd gu ànd ko wér, te ndam ni jikko. Ndam ni tamit, Yàlla na Yàlla dogal it mu dem ba nekk président de la République, ndax moom xolam moom lu ne man na ko am, ndax xolam rafet.
Ahmed Aïdara, xanaa di ko ci remercier ci coono gi mu ci daj, ndax boobu ba tey plus de 7 ans ñu ngi ci topp di daw. Kon tey bu ko suñu borom mayee bés bi, dañ ciy am fierté bu rëy a rëy a rëy, ndax dañ ne buñ nee diwa baax nañ ne est-ce que mbokk yaa ko wax. Ahmed fii la fowee, mun nañ ne Ahmed fii la raamee ci mbodd 3. Kon Ahmed Aïdara bésam bi ñun dañ ci sawar pour wax ci, ndax Ahmed lekkul bàyyi ñu luy social. Ñun de wax dëgg Yàlla gis nañ ci suñu bopp ñun ñu dëkk ak moom, ndax buñ nee diw ndax baax na, dañ naan mbokk yaa ko wax. Ñun ñi ñooy ay mbokkam, dëkk ak moom ci koñ bi, ndax mbokk du ko bokkal ndey ak baay, mbokk mooy mbokk dëkkandoo. Ahmed amul xale, amul mag. Ahmed bu jaaree fi xale yëpp ay kontaan, daw jubile ci kawam. Kon kooku buñ ko dénkee dara, ñun dañ ciy am confiance bu rëy a rëy rëy rëy. Ahmed xam nañu ne ville bi mu jël daf ko mérito, ndax daf ci daw 7 ans. Daw gim ci daw nag, daw ko ngir boppam, daf ca daw pour population bi, ndax population bee ko ñor. Ahmed ci tës bi sax da daan def social. Kon tey bu ñu ko joxee ville bi, ñun am nañ ci moom yaakaar, te dañuy xamal ne Ahmed lii sas la, sas bu rëy a rëy rëy, te sas bi ñun xam nañ ne dina ko sasoo, ndax sas bi moom la njëkk a ñor avant population bi. Ahmed lekkul, naanul, nelawul, foo ko fekk mi ngi ànd ak ñun ci caravane bi di daw di ñëw. Wax dëgg Yàlla xam nañ ne li ñu bëgg ci moom di ko ci xaar dina ko ci def, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy ñaanal ndam li nag mel na kilim, Yàlla na seddu guy ci moom, ndax Géejawaay doomu Géejawaay rek ko mën a yor, ndax li fi ne Ahmed a ko xam, du doomu Géejawaay. Waaw, bien vrai que moo tax ñu du doomu Géejawaay moo tax ñu jëlee ko fi, mais tamit ñàkk gis suñu bopp tamit tax na ñu jëlee ko fi. Waaw, Ahmed nag ñu ngi koy xaar ci Géejawaay pour gis suñu bopp.
Ñu ngi ko ciy xaar bu wér a wér a wér. Waaw, incha Allah, ñun ku defar réew mi rek la ñu wax. Bien vrai que dañ na doomu Géejawaay, mais xam nañ ne moom dina defar li ñu bëgg, ndax doomu Géejawaay, ndax moo xam mettitu Géejawaay, ndax nit ki fi nga dëkk yow yaa xam li fiy neex ak li fi naqadi, waaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Wax ci Ahmed de, wax dëgg Yàlla, man maa ngi tudd Bounama Faye, di chauffeur taxi nekk fii ci koñu Ahmed. Seen kër a ngi nii jàkkaarloog man. Ah, muy rakk ci ñun, wax dëgg Yàlla, nu bokk ak moom koñ bi. Ba ñu fi nekk ak moom bokk ak koñ bi ba tey jii tamit, wax dëgg Yàlla, gisuñu dara loo xamante ne nii mën nañ ko contester ci Ahmed. Lu baax rek lañ ci gis, lu baax rek la ñu xam ci moom. Leneen lu ñu wax rek ay nar la, te nar yi amul njëriñ. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne nii oyof na lool. Fu mu nu romb fii, fii lay ñëw taxaw otoom. Léegi léegi day doxe fële ñëw mu ne ci garage bi laa bokk, grand place bi laa bokk, ndax yéenay samay mag, yéen a ma yar, yéen a nekk ak samay waajur ak samay kii. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne ni nit ku baax la, nit ku oyof la, amul benn problème, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, li ñu ko yéene moom, li ñu yéene suñu bopp rek lañ ko yéene, te yéene wuñu suñu bopp lu bon. Yal na Yàlla defal ko ndam li ba nga xamante ne nii ñun ñëpp kontaan nañ ci de. Wax dëgg Yàlla, ñun Guédiawaye ñëpp kontaan nañ. Ñun taximan la ñu, waaw, du taximan yi kese, maire yeeg paa yeeg, parce que gis ngeen affaire bi démb. Démb ku seetaan kii bi, gis nga Ahmed, wax dëgg Yàlla, sa xol sedd na bu baax a baax a baax.
Mu yeyoo ko bu baax, liggéey ko fi. Moom Ahmed liggéey na ko fii. Bu ko amee kon mbégteem la. Bu ko amee dakaa ñafe, dakaa xare, ndax loo xare 7 ans du benn fan, du ñaari fan. Ahmed lu mu def ci Géejawaay rek, xanaa lu mu amoon, waaye lu mu amoon def na ko ci Géejawaay. Kon Ahmed, bravo lañ koy wax. Mu ngi ci social yi, mu ngi fépp. Ahmed ku xewle moo ci gën, Ahmed ku am naqar moo ci gën, Ahmed moo gën fépp. Ñun dañ naan Ahmed suñu fierté la, ñun amuñu ku dul Ahmed. Bravo Ahmed. Mu liggéey la ñuy xaar ci moom, mu ñafe la ñuy xaar ci moom, ndax bu dul ñun ñii rek, am na ñeneen ñu taxaw di ko xool, te ñooñu Yàlla bu ñu am ndam, Yàlla bu ñu am ndam. Ñun nag xam nañ ne dina ñafe, dina liggéey, te mébétam mooy mu liggéey Géejawaay, te dina ko def incha Allahu rabbi. Ah, kontaan torop, suñu niveau yéeg na torop, ndax dañoo daw bay bëgg a dee di xaar nag Ahmed am ndam. Yàlla may ñu ko nag mu am ndam, ñu kontaan ci lool, bég ci lool nag, di ko ñaanal Yàlla. Lii moo xam lim ci bëgg ak lu mu ci judd, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal. Te Ahmed nag, kaay ma wax la, ca kaw ca kanam lay jëm. Ñun fi mu ne nii dépassé nañu maire gi sax, ñu ngi xaar président.
Avant tout, ñu ngi leen di dalal jàmm. Yéen a ngi Géejawaay, fief Ahmed Aïdara ngeen ñëw, muy grand bu baax quoi, muy fierté de toute une génération, parce que xam nga mënoon na dëkk ak ñun, duñu lijjanti wala mu ñàkk ñu bañ a yëg, mais chaque jour mi ngi xool si lu ñu ne, mi ngi dox si lu ñu bëgg aussi avant muy jéem a xool ab maire bi quoi, parce que 6 ans wa ngi nii mu ngi siy topp. Bokk gis ngeen mu def Géejawaay laa bokk, fa lépp tàmbalee, mu ànd ak waa gox bi tamit, nga jigéenam yi fi ngeen jógee ñëpp ñoom la àndal di si dox, di si dox ba Yàlla tey ñëw. Waaw, ñuy wax ni tamit noonu la woon quoi, c'est du bonne guerre. Yàlla defal na ko mu génn si. Léegi dañ koy wax mu def bonne continuation lañ koy wax aussi tamit, ñu koy xaar si lu bëri, parce que boo seetloo da ngay dem si mairie yi, souvent li ñuy reproché seeni maire yi mooy duñ leen gis. Souvent jeunes yi loolu la ñuy wax, gisuñu seen bopp seen maire yi. Souvent dañ naan ay dañuy falu, bu ñu faloo après pare nañ si. Buñ soxlaa baatu askan bi, dañuy ñëw si ñoom vers eux, wax wax wax, def ay kii, ay promesse, après duñ ko tenir. Mais man damay bañ mu dugg si même gamme boobu, te yaakaar naa du def loolu, parce que Ahmed du ngaaka, comprendre? Fii la juddoo, fii la yoroo, fii la defee léppam, fii la jàngee, du inconnu quoi lañ bëgg a wax. Voilà, léegi changement bi moom ñun ñoo ko soxla woon, jeunes yëpp a soxla woon changement bi, parce que xam nga Alioune Sall ñëw na fi, yàgg fi, duñ wax def fi dara. Non, duñ def, ñun demee wuñ noonu, duñ nekk ne nga am na lu mu fi def Alioune Sall, mais continuation la quoi. Gouvernement moo mel noonu. Léegi moom bu ñëwee day dolli rek. Waaw, fii moom ku yokkul yaa wàññi. Waaw, ñu koy wax tamit erreur yooyu noonu passé, moom mu bañ ko def aussi, mu ñëw taxaw li askan bi bëgg, mu xam ko, jéem ko def, mu liggéey, parce que fii moom boo liggéeyee rek jarutul ay weranteeg yooyu. Fii loo fi def dañ koy gis. Waaw, affaire yi moom du wax rek, comme que xeex nañ ba Yàlla may ñu liñ bëggoon, ndam li, li si des liggéey rek la. Ñi ko votel ak ñi ko votelul mooy suñu maire, ñu bëgg ko ñu bañ ko, ñun ñëpp léegi dañuy nekk si ginnaawam aussi, topp di ko xool, parce que loolu moo am léegi, parce que ñëpp léegi amatul xale, léegi ñëpp dañoo ko jeunes yëpp a conscient, xam li xew léegi, comprendre.
Kenn mënatul nax kenn. Voilà, Ahmed saxaluñu lem, joxuñu suukar. Dañoo xam ne am na ay potentiel, am na ay potentiel yu nekk si moom yoo xam ne mun na diriger Guédiawaye. Ñu xam ko, après ñu jox ko confiance, voté ko. Loolu rek la, du leneen. Ñuy xaar si moom ay attentes yu bëri, parce que boo gisee jeunes yu bëri Guédiawaye, sa waay dañuy xëy rek toog, liggéeyuñu. Comprendre nga? Changement yu bëri amu fi. Gi nga fii nii ay 100 ans si ginnaaw noonu la mel. Xam nga, tey bëgg nañ suñu koñ bi, pourquoi pas ñu def ko ay pavage. Suuf si bëri gi dafa bëri Guédiawaye, suuf si ak yeneen problème yi fi wax, ay littoral bi, gars yi naan sàcc nañ suuf seeg, ah, jël ay magistrat di leen daggal ay xaw ay ten ay hectares yi hectares yoo xamante ni si biir Guédiawaye lañ bokk. Yooyu yëpp, yooyu lépp lu ñu war a xoolaat la quoi. Comprendre, ñu war a teg si loxo la. Injustice bi, yow boo bokkee si kuréel bi, yow yaay falu. Mairie bi boo xoolee ñi ànd ak Alioune Sall ñoom ñoo fa nekkoon. Nga am potentiel, nga ñàkk am potentiel, xooluñu lool. Waaw, yooyu yëpp ñu xoolaat ko daal. Te xam naa ne Ahmed dina xam na fi mu teg bëtam. Waaw, du ñun ñoo koy wax lu muy def, xam nañu du ngaaka quoi. Waaw, parce que moom pare na pour liggéey, parce que Guédiawaye du benn affaire bu ndaw. Guédiawaye bu affaire bu rëy la quoi, lay représenté. Te yaakaar naa ni moom il est conscient de cela quoi.
Ahmed Aïdara fii la dëkk, fii mooy koñom, seen kër a ngi nii ci gannaaw. Mu bokk ak ñun na wax dëgg Yàlla, bëgg waa koñ gi ba bëgg a dee. Ahmed Aïdara lekkul bàyyi, lekkul bàyyi ñu. Ahmed Aïdara Géejawaay gii la dëkk, di doomi Géejawaay, ñu bëgg ko nag wax dëgg Yàlla, waa Géejawaay yëpp bëgg ko. Mbodd 3 bi fi la juddoo, kër yaayam a ngi nii ci suñ gannaaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, Ahmed ku baax la, xanaa ñëpp ci kontaan. Victoire am bi ñëpp dañ see kontaan wax dëgg Yàlla. Te tam dañ ko yéene, dañ koo yéene lii, dañ ko yàggoon a yéene. Far Yàlla ñëw moom lii am, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp dañ see kontaan. Ahmed moom koñ bi ñëpp a ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla. Ñun daa xam nga luñ ciy xaar, gunge ko ca mairie ba rek ci barke Seydina Mohamed. Ahmed moom xam naa moom dënk waa Géejawaay sas nañ ko sas boo xam ne bés bu toogee nañ xam ne Géejawaay moom dina changer incha Allah. Waaw, nañ xam ne am na maire tamit dina changer Géejawaay, ndax koo xam ne doonoo woon maire di changer Géejawaay, kooku bés boo doonee maire nooy war a def lu du changer yëpp.
Waaw, Ahmed Aïdara moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, ndax bëgg na koñ bi mu dëkk daal, yëg na ñëpp. Ahmed Aïdara lu mu am bokk na ko waa koñam, bëgg na nit ñi, safoo na leen, faale na leen. Waaw, dañ koy ñaanal daal, mairie bii mu jëm, lu mu fa bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Ñun mënuñu koo fay daal, dañuy jéem rek. Booba tey ne ñu ngi nekk ci oto yi di rayante, waaye dañuy jéem rek. Ahmed Aïdara li mu ñu defal kenn mënu koo fay. Man mii sama yaay da ko jël yóbbu ko mu ziyaare ji Mouhamed. Kon xam nga lool, te defalu ko ko moom rek ci koñ bi, defal na ko fi ñeneen ak ñeneen ñu bari, defal na leen ko fii ci koñ bi. Kon xam nga loolu yëg-yëg la. Te Yàlla mënoon naa yokk succès mu fàttee Mbodd 3 bi mu nekkoon, mais def ko. Bu ñëwee fii, bu fekkee nit ñi di añ sax, day sukkandoog ñoom, añandoog ñoom, kaf ak ñoom, reewandoog ñoom. Loolu nag baax rek moo ko mën. Waaw, ñun nag ñu ngi koy ñaanal mu yokk ba yëg ko. Ñun waa Mbodd 3 ñu ngi ci koñu Ahmed Aïdara tey ba suba, dawuñu ci dara nag, ragaluñ ci dara, ñu ngi ci kawam. Waaw, ñu ngi ci ginnaawam, topp ci ginnaawam nag. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, mënuñu koo fay daal. Ñun daal Ahmed Aïdara la ñuy tiitaroo, waaw.
Waaw, fi ñu taxaw ni Nene Mbaye, yaayam ji nga xamante ne bi moom mooy yaayam ci koñ bi, man rakkam laa, ñoo bokk ndey ak baay. May wax ci kàddu Nene, ndax Nene borom këram dafa wàññeeku, mënta wax ci média bi, moo tax ñu taxaw ci taxaw di ko waxal pour kàddoom. Amadou Aïdara ci kër gi la dëkk, fi la yaroo, fi la màggee, école 16 bii fi la jànge école. Kon Amadou Géejawaay la dëkk, dëkkul feneen fu dul Géejawaay. Képp ku naan dëkkul Géejawaay da nga koo xamul, moo tax ngay wax dëkkul Géejawaay. Ñun ñoo ci xam dara. Kër yaayam a ngi nii ñu jàkkaarloo, mu daan ànd ak xale yu góor yi di nekk ci kër gi guddeeg bëccëg. Nekk nag nit ku baax koo xam ne du soppeeku, du changé. Moo yóbbu Nene Màkka, kon kooku du soppeeku, du changé, ndax ba mu njëkkee am da koo yóbbu Màkka, jiital ko, teg ko ci kanam. Lu muy def Nene koy def, lu muy bàyyi Nene moom moo koy bàyyi. Mu jàpp ñu nag comme ni ñu jàppe woon ba dara dul woon dara, ba tey dara di dara. Mu nekk na nit ku baax. Bu duggoon ci koñ bi léegi rek, boo taxawee fii léegi nga xam ko, xale yu ndaw yëpp a koy songu. Kon fii amu fi sens interdit. Ñu kontaan lool nag, kontaan, dañoo bég, ñëpp a bég. Fi ne nii nit ñi sax mënuñoo wax bu baax, ndax mbégte moo xam ne ñëw na ci Géejawaay, bég nañ torop. Waa Ahmed Aïdara nguuram ñu ngi ciy xaar mu liggéey rek, Ndax ñun Géejawaay gii, ku ñu jàppal jeunes yi, loolu rek lañ bëgg. Na jàppale jeunes yi, te xam nañ ne dina jàppale jeunes yi, ndax yàgg na koo kaas, kon dina ko jàppale. Waaw, man maa ngi tëjee samay kàddu: waa Géejawaay nañ leen mànkoo, bokk ndey bokk baay, ndax ñun fi mu ne nii duñ yem rek mairie ba, pale lañ jëm.
Wax moom, wax dëgg Yàlla, mënewuma ko, wante il faut ma jéem ko, ndax Ameth jar na ko. Sunu doom la, doom ju baax la ci ay yaayam, doom ju ñàkk kiñaan, ndax ñàkk kiñaan gi mooy su nekkee ci rajo yi sax mi ngi ñuy joobe saa su ne: sama yaay lii, sama yaay taan maam soxna lii, taan maam soxna laa, di ma waxal sax loo xam ne defaluma ko ko. Loolu yépp ñàkk kiñaan la. Baax na, yaru na, bëgg na ñépp, bëgg na waa Géejawaay. Kon boog seede bu rafet rek lañ ko mën a seedeel, ndax loolu la ñu won. Suñu wonoon leneen tamit duñu ko jaral, wante nag tamit loolu la ñu won. Baax la ñu won, yaru la ñu won. Ba mu nekkee xale bu tuuti ba léegi xamuñ ci moom lu bon, xamuñu ci moom tux, xamuñu ci moom naan, lu baax rek lañ xam ci moom, ak bëgg waa Géejawaay, bëgg ay tàntaam. Kon ñun loolu rek lañ ko mën a waxal, mënuñu ko waxal leneen lu dul loolu. Dañ koy ñaanal nag, Yàlla na ko jig, Yàlla na ko jig, te Yàlla lafal ko cat, Yàlla musal ko ci ndog, musal ko ci saytaane, musal ko ci pexem noon. Loolu rek lañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko defal. Moom daal mérito na lépp, président jomb ko, mérito na lépp, lépp mérito na ko. Yàlla na ko Yàlla defal. Mënewuma wax nag, wax dëgg Yàlla, wante moom jaral na ma ko. Maa ngi koy ñaanal rek sunu borom lafal ko cat, musal ko ci lépp daal loo xam ne day lore, Yàlla na ko ci Yàlla musal, musal ci njabootam.